Patriote yi, maa ngi leen di dugalal benn vidéo ci fin bi, ngeen xam ni gars yi fii ku fi wax dara bëgg a yàq 8 heures, 8 heures et demi, incha Allah dëgg gi génn. Maa ngi dugal ci fin bi vidéo sëñ Abdou Bass Abdou Khadre bi muy weddee li gars yi wax ni ay ganu xalif général des mourides, gars yi dañoo leen a bind, dañoo bañ koo recevoir. Sëñ Bass Abdou Khadre wedd na ko ba mu set, nee na sëñ bi musta bind lettre jébbal ko kenn pour que ñu recevoir ko ay ganam, musta am. Sëñ Bass Abdou Khadre weddi na ko, nee na lettre bu sëñ bi bind moom moo koy contresigné, te amul benn lettre bu demee ci lu demee noonu. Donc gars yi manipulateurs yi ñi doon yàq ñoo nekk di yàq bale. Pastef ak nguuru Diomaye amuñu noon bu bees, amuñu noon bu bees, ay noonu yàgg lañ am. Noon yi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi, dama bëgg ngeen xamee ko noonu, amuñu noon bu bees, ay noonu yàgg lañ am. Donc alhamdulilahi rabbil alamin, ba ci bis bi, bisu màggal gi giñ bëggoon a sosal waa nguur gi, ci bis boobu noonu la lépp leer. Ñu xam ni ñi génnee lettre bi fuité ko, c'était pour yàq liggéey bi nga xam ne gouvernement bi def na ko, mais heureusement balaa jant bee so lépp leer na. Ñu seetaan vidéo bi.
Cheikh Mountakha Sy maa ko joxe ci sama loxo la. Amul beneen lettre nag boo xam ne bind ko bind fu mu jógee fu mu wax ji demee loolu dafa bu ñu ko sàkkoo rek xam naa ñu def,
Yéen ngi dégg.